Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Yow t-shirt Ama nga sol dugg Parcelles. Waaw, am micro bi. Dégg ma de, tey li yëpp boo ko gisee, xam nga tey li yëpp boo ko gisee, li ma wane dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk ba dafa la dara, dama lay wax rek. Dafa ndànk, dama lay wax, dañuy waxtaan, dafa ma la dara, damay déglu. Fair play laay wax ak yow. Pour ne li yëpp boo ko gisee, pour ne fair play, fair play, damay déglu.
Loolu dëgg la.
Damay déglu pour, waaw, damay déglu.
Barki Serigne Bamba.
Jaajëf, topp ko bu baax, damay déglu ma expliqué la.
Waxal, maa lay déglu.
Damay déglu.
Sama yére, bul téye sama yére.
Ama ngay topp, damay déglu. Xam nga Ama ngay topp, damay déglu. Xam nga Ama ngay topp. Waaw, damay déglu. Xam nga Ama ngay topp, damay déglu ma wax la. Yow li ma la bëgg a wax déggoo ko de. Dafa ni yére moom la. Xam nga yow Ama ngay topp.
Ama laay topp.
Waaw, léegi dama la bëgg, xam nga Ama ngay topp ba xëy dee. Xam nga la kan laay topp? Man Franc laay topp, Ndiago ba xëy dee. Man damay dund fair play.
Mais bu
Pour wane ne man ak ñeneen ñu bokkuñu niveau maturité.
Ñaax.
Yaa ngi dégg? Comprendre pour ne lii mooy lamb. Lii la Sénégalais yi bëgg. Lii la ñoom Bécaye Mbaye di yeete. Lii la keneen ak keneen di yeete. N'est-ce pas? Parce que kii tey dafa yor sareetam di liggéey. Du wut feeraay. Xam nga lii mooy Sénégal. Pour la rek li ma naan la, maag mbaam yi bokkuñu, maag Pape Sarr bokkuñu, parce que mbaam la. Xoolal tey booy bi jóge Pikine.
Lu rafet kay.
Xaw ma fu mu mënta jóge. Doon fan su Ama di liggéey, yor sareetam. Gis nga, man may naa la, xoolal nga bi pour wan la fair play. Pour wan la fair play man. Dogo ma sumil.
Ah, moo dee si xool.
Dégg pour wan la nag.
Barki Yàlla.
Li mooy lamb.
Xool Dalal.
ñu lamb dama ndànk. Waaw, dama la ndànk rek.
Fair play, barki Serigne.
Stade moo la ñu dalal, dafa ndànk moom la ci fair play. Stade sama toolu maam la.
Sa toolu maam.
Waaw.
Sa toolu maam.
Man maa dëkk Pikine, juddoo ñetti mbaar.
Loolu ngay wax noonu.
Yaa ngi dégg? Gën la xam Pikine 10 000 yoon. Tali par tali. Yaa ngi dégg? Bi may root Pikine, juddu woo wala boo juddoo yaa ngi yor ñaar dërëm di jënd tànk. Mais damay woon Sénégalais yi na lamb fair play la. Comprendre? Ñaari ndam mooy dem. Mais benn moo ñëw tam maa koy moom, incha Allah. Pour ne ñoom Bécaye Mbaye, ay ñoom Tafa Gueye, ay ñoom le TV tey comme Mansour Ba, ay ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp lii la ñuy wootee muy zéro violence. Lii mooy lamb. Kii feeraayam la yor. Du wut di liggéey, sàccul, fenul. Kii du Pape Sarr. Jom ak ngor la def muy kom.
Nice.
Mooy woon ne nit ki doo xeeb job. Man mi ngay gis nii, jóge naa fii si koñ bi di dem syndicat di jaay madd. Lii mooy lamb, lii mooy fair play. Man lii laa gëm, lii laa xam. Mënuñoo waxante te loxo du jóg. Ku daan sa morom jóg féliciter sa morom. Tey booy am nga droit topp Ama, dama la koy nangul. Pour na Sénégal lépp rek, lii lañ soxla ci réew mi. Le président Diomaye sax tey lii la soxla ci réew mi, parce que xel mu sell laay waxee saa su ne. Moo tax man la Naar Fall, man ku ma teral mu jox la teraanga.
Loo wax ci li mu wax?
Non, dañuy kontaan si lu mu wax quoi, ndax moom lu mu bon bon sax moom mën na ma papa quoi, sama grand frère, du ma ko dépassé kaddu, mais des fois ñun, man sax laa wax, man dama njëkkee sama bopp. Man écurie Pikine mbooloo laa nekk, mbër laa, maa njëkk a ci am ñooy ànd entraînement. Kon combat bi balaay walaay asim ñooy ànd di ko entraîné. Barke Sëñ Fallou. Mais ñun maanaam saa su nekk rek deret Pikine moo ñuy yëngal. Ndax am mooy borom Pikine, am moo téye Pikine. Te moom Baay Faal la. Xolam dara nekk si. Am maanaam moo nekk nit koo xamante ni ñun ni nga koy ñaanal. Barki Seydina xam mu dem ba dégg daali si laam, dégg roi des arènes. Am na ñoo xam ne dañoo desee umpale Ama nag, mais bëri gu nekk si moom. Ñun ñu koy seetaan contact, xam nañ ñu ne si moom ak sañ-sañ gi ak fit bi. Te Ama bu naree reculer franc pas. Barki Seydina moo xam ne sama àdduna lu ma doon yóotu si àdduna Yàlla moo am.
Nee na Ama du reculer de.
Waaw, léegi nag sagam du reculer. Day songu. Ñun nag nee naa la Ama am na bés. Parce que le 16 bés la ci bés yi. Te nee naa la mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor. Nee naa la Modou Lo dafa yónni Franc Pikine parce que dafa fàtte weccatam te da koy indi. Te nee naa la pom du new te mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor. Te naa la Ama 33 10 la woote wéy la mun ak jaay séddoo tàngul te bëriwul option. Paate Balde mi koy conseillé sasem bu fay la Réseau bi dafa naaw. Demba Balde mëngal la. Te booy Pikine yi nee naa leen.
Ma fekk gaale bundu gaale faalaay.
Wuy ma.
Di ma dékkaat mi ko.
Booy Pikine yi.
Dinaa xam ñun ñooy Ñun ñooy
Booy Pikine yi. ñoom samay nooy bees lañ. Ñi samay bañ a dugub lañ.
Foofu de.
Samay nooy bees lañ, samay dee bañ a dugub lañ. Pikine góor du ma fa daan.
Ya ay ñaari pongal ñu fay la ay millions.
Pikine Pikine góor du ma fa daan.
Nga Franc man la moo gën a métti, la moo gën a métti.
Déggoo ma de.
Mais da ngeen di teg wala tegoo leen?
Man barki
Maa 1 million la yor di wër kum tegal ba son.
Day job, non, dafa ndànk rek. Non, kii moom day job quoi. Isaan yi dégg, kii dóor ko waar la. Kii dama ko naw tey ci li mu def nii. Isaan yi dégg, respecté ko ci fonk.
Mais kenn du yow.
Sama gëm-gëm.
Xoolal.
Sama gëm-gëm.
Xoolal.
Ab xam xam ma xam Ama. Barki salaatul faatiha laa la wax naar de. Barki Seydina moo xam ne làmb ji lépp loo xamante ne Ama lu mu war dina ko def. Dina jox cër bu bés.
Macha Allah.
Te waa Albulax Baye Ndiaye dina kontaan si Ama.
Baye Ndiaye mos a kontaan si Ama. Baye Ndiaye day jooy, Ama jooy, parce que boobu ba léegi yéen a ngi jooy. Comme le 16 da ngeen di gën a jooy. Parce que nee naa la njaago bi lañ ñëw. Parce que lay diriger. Wasalaam, maa lay sant nag di la gërëm ci fair play bi.
Mi ngi noonu. Waaye lii rafet na waay. Lii laa bëgg, làmb fola. Xoolal ma El Hadj Diouf ak waa Pikine biir parcelle.
Maa mën, maa ëpp doole, naa la duma, naa la daan.
Jëla booy bi sareetam la gaare de. Jël.
Loolu defar la, yégal sa sareet. Jaajëf, Yàlla na Yàlla yokk.
Mi ngi noonu, booy bi sareetam la gaare. Sorti sa en mais El Hadj Diouf kenn du moom, barki alxuraan. Ku baax nga, bu la neexoon doxalee neneen, mais defoo Bëgg nañ ci yow.
C'est ça le sport. C'est ça le sport.
Waaw, lii mooy sport.
Li ma la wax, niveau yi bokkuñu.
Du benn.
Loolu la àdduna soxla. Tey maturité la ñu soxla. N'est-ce pas? Man foofu laay waxee saa su ne.
Macha Allah.
Moo waral ma ne la. C'est ça le sport.
Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nekk El Hadj Diouf. Kontaan nañ ci moom. Yaakaar naa ne lii yombul, mais keneen koo xamante ni rek bëgg nga ñu ñëw jël si la, tëjulun kenn suñuy porte. Képp koo xamante tam bëggoo ñu jël si la, am na ñeneen ñun mën a jëli ji waxtaan ak ñoom. Di wax ñëpp dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nekk El Hadj Diouf. Yaakaar naa ne émission bi tàng na lool, mais lépp loo xamante ni rek lu neex lañ ci jubloon. Lépp loo xamante ni wax na ko, xëy na xolama fees wala xolama tàng, ndax ni nga xamante ni waxee nañ ko ak moom démb moo waral mu waxee nii tey. Mais moom nit ku baax la, moom El Hadj Diouf nit ku baax la, amul benn problème. Nit koo xamante ni la yàgg nañu koo xam, nekkul dara ci loo xamante ni lu ñàkk fayda la, fekk ñu ko ci loo xamante ni lu nit warta def la. Ñu ko ciy bégg baax a baax.
Sénégal yi, maa ngi jégalu de ci wax ji, barki alxuraanu karimul kitaab. Kii il faut moo xool lii, parce que li may wax chaque jour nag te amul, moo waral tey moo xool lii. Maa ngi jégalu si samay fans yi rek, ñi nga xam ne dañu may bëggee saa su ne, barki njol màkka. Gars yi xam nañ ma, man xam nañ ni sama xol, xam nga sénégalais yi xam nañ ma. Nee naa la ba ñetti mbaar bi ma dëkk, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, xam nañ ma. Da ngay dem xoolal, dafa ndànk, dafa ndànk, xaaral sax. Non, dama lay woon laal ba non, émission bi tey du jeexal, barki yow xanaa xamoo, yow da ngay def Yow den.
yii. Nangu na mi ko, bul ko bàyyi ko rek. Koy woo.
Daf la ndànk rek.
No appel bi doy na.
Xaaral waaye dimbali mu waaye yow.
Waaye ma teel la nga wax.
Sëñ bi wo wax dama dimbali yow.
Ah, mu ngi bëgg a miti de. Il ma teel la. Koy woo.
Sëñ bi mun naa teel sama bopp gaan, dimbali ma gaan.
Bécaye. Saa yaram bi daa tàng tey, koy woo. Kii ka la? Waxal tur bi nga bëgg a woo.
Gaan dimbali ma rek, naa ko génne. Jàng naa école, man du ma Pape Sarr, du ma vernacle quoi, je suis pas un illettré. Ok, man j'ai une plainte expérimentée.
Kii ka la? Laay lan il ma teel la.
Man dafa ndànk rek, xaaral rek. Non, mun naa teel sama bopp, dafa ndànk rek. Naan Non, baax na, dinaa ko téye.
fa wax ju du génn de, am na noo koy téye. Kii ka la?
Xaaral rek.
Yaa ngi en direct.
Dafa ndànk rek.
Ci Yàlla.
Pape Sarr daf ma yeb quoi. Barki alxuraan, kii daf ma yeb. Man dof du ma yeb. Boo duggee sama caare kilo yam nga siy fekk. Barki njool maka, billahi wal kitaab, man dof du ma yeb de.
Waa ki ngay woo.
Non, xaaral rek. Mun naa la génneel 1000 preuves. 1000 preuves mun naa la ko génneel, 1000 preuves. Alors laay bandal. Man la seexu naa.
Seexu naa.
Waaw.
Laay bi.
Naka waar doom yaay?
Sant gërëm Yàlla. Sant gërëm Yàlla. Fi nga nekk daa am bruit, puusal tuuti moo wax la.
Ah, jóg na.
Allo.
Allo, lépp jàmm.
Ma ne yaa ngi en direct Bawol TV.
Ah, maa ngi en direct nii.
Waaw.
Oui, dëgg la, naka waar?
Sant gërëm Yàlla.
Sey sama doom yaay, loo xew la booy?
Ma ne Pape Sarr.
Waaw.
Nee na man sama kër papa.
Waaw.
Nee na Balla Gaye moo ma jox ay xeer ma sëq ko, wala man maa jëndal sama bopp xeer yow.
Mais boobu yow boobu Balla Gaye xewul sax. Yow lépp yow ginnaaw Yàlla, wax dëgg Yàlla, Balla Gaye moom Moom nga mujjee xam quoi. Yàlla def na sa kër papa moom si sa doole, man xam naa la bu baax a baax. Say taxale nga ko joobee ba mu mool, wax dëgg Yàlla, loolu man xam naa si dara. Mais Cheikh naa parfois day wax si yow rek, mais xamula de.
Nga ne?
Xamula mooy xamul sa papa, xamul sa yaay, xamul foo dëkk. Xam nga ni ko ñu naan ko ay ci ay Cheikh naa lii fii la dëkk sax, xamuñ sa waa gaale exact. Xamul alxuraan, man mi maa la xam booy.